Kon ñu wéeru ci lu mel ne loolu coon doon jàngale fu mu toll, di wone ne àdduna du dara, àdduna day wor. Ñu war a wéeru ci li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Al Maktoum doon jàngale: les chimères n'ont jamais donné une réponse adéquate aux interrogations de la réalité. Tey su fekkee ne da nga jóg, lii daal jaxate jaxate siise siise yi dal la, nga xiif, maanaam naxee mbaay feesalul sa biir, ku weddi laaj kebe kebe. Maanaam faw xiif moom xewlu rek a koy saafara, mar moom naan rek a koy saafara, gëmmentu nelaw rek a koy saafara. Maanaam faw nit ki bu la nee jafe-jafe bi lii la, da lay tegal saafara bi lii la, te saafara bi mu bañ a doon léeboon. Waaw, parce que léeboon mën naa neex ci nopp, mën naa dalal xel, waaye feesalul biir. Te nit ñi jafe-jafe yooyu ñuy am dafa doon ay jafe-jafe yu réel. Loola bokk na ci li nga xam ne moom la Al Maktoum daan jàngale. Waaye Al Maktoum da ci daan teg ne am na kàddu yu mu jëlee ci ku ñuy wax Sidi Reyahi. Sidi Reyahi moom neen day wax ne la formule qui fera exploser le monde ne sera pas une formule militaire, mu ni ce sera rendre nécessaire ce qui n'est qu'accessoire. Loolu nag héritage boobu ñun ñëpp dañ ci war a wéeru ngir suñu kilifa yu mag yi nga xam ne yëpp ñoo fi jaar, nekkoon ay emblème ak ciment ci suñuy vertu religieuse ak suñuy valeur républicaine. Ñooña lanu war ci suñu digganteeg ñoom mooy di wéeru ci seen xam-xam boobu, ci seen njàngale moomu, ngir yenn yi nga xam ne ay gàkk-gàkk la yu ne ci ñun, ñu mën leen caa fóote. Ndax nag nit dafay boole ñaari yëf, day boole loo xam ne instinct la ak loo xam ne raison la. Day am jamono yoo xam ne raison bi dina ëpp doole mu nite, mais day am moment yoo xam ne instinct bi day ëpp doole mu mel ni kuy xaw a jëm ci comportement yoo xam ne dañ koy féetale bàyyi. Kon am kilifa yu nekk sa kanam jàngal la, won la yoon, tett la, orienté la, dafay fekk mu doon loo xam ne la nga cay yaakaare mooy mu mën laa fóotal. Waaye su fekkee mënu laa fóotal, la may tëjee mooy day mel ne da ngaa dellu ci loola Al Maktoum doon wax ne dafay dox ci àll bi ba mu yàgg mu dajanteeg perantalu till. Nee na yaay ja dee, baay ba dee, mu yërëm ko, yóbbu ko këram di ko nàmpal ak soowu xaram. Nee na ba bis till ba mat till, soxna sa dem marché ñëw fekk till ba rey xar ma ko doon nàmpal. Mu wax ko nag baat bu doy waar: ku leen ni till la jur, ndax yow mi ñu yar ci këru nit ak nit ni mu nitee, di la nàmpal ak soowu xar ak xar ni mu lewete, te teewul nga fàttaliku ne till la jur. Loolu mooy wane ni siddit sori na ca borom te mooy jikko. Loo ko defar defar, bu siddit ba yëngoo rek mu dellu fa mu ne. Wallaay ndeysaan. Yéen a ngi ñëw nag dugg si waat ci mairie bi, waaye mairie bi fan yi yéen ñëpp ngeen xam ne dina am quelques jafe-jafe ndax liggéeyu defaraat ko dafa tàmbali. Mairie bi jamono Senghor la woon, ñi koy fréquenté ak service bu ci manti ñëw gis nañu ne lu yàgg la. Loolu nag ay année ngi nii ñu doon dox ay jéego ngir ci biir projet yi ñuy def ci Thiès mu bokk ci réhabilité mairie bi ba nit ñi buñ fi dëkk fekk fi sécurité, waaye fekk fi it mairie bi am xar kanam boo xam ne ñoom ñëpp dañ leen mën a dalal ba ci suñu woy laago yi suñu fiy ñëw du ñu am jafe-jafe, soxlawul ñu ànd kenn di leen jàppale ngir ñu mën a dem ci service yi ñu soxla. Loolu nag tàmbali na. Kon dafay faral di laaj yenn bureau yi ñuy obligé di leen tuxal. Mairie bi d'ailleurs li ci ëpp fii ak 2 weer ba 3 weer lu ci bëri day tuxu ci bâtiment bële nga xam ne fa la impôt domaine njëkkoon a nekk. Lu ci bëri service yu bëri dina tuxu foofu. État civil ñi ngi organiser wu pour que salle de délibération bi nekk ci ginnaaw mën a jëm foofa. Bu ko defee du ñàkk mu ànd ak ay quelques jafe-jafe, waaye nag Ku bëgg a defar omelette moom faaw nga toj nen. Loola jafe-jafe yooyu nit ñi dégg comprendre rek ko te xam ne bu yeggee incha Allah ñu def loolu gën a baax. Di leen ñaanal altine jàmm, di leen ñaanal semaine jàmm, di leen ñaanal suñu borom sàmm leen te defal leen.